أجابني رب السماء
والذي بالذي سما ومنه خاد لي سما ونعم ما لخزما. أجابني رب السماء ولدي بالذي سما ومنه خاد لي سما ونعم ما لخزما. سلام لي من الهدى لم ينونا بمن هدى وراد لي من اهتدى وكان لي وزما. مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسكره أروم وداها من تعزما. أكرمني الباقي القديم بأنني عبد القديم وجاد لي بما يدوم بأهله ملتزما. لو خطاب بذاكرا وطياب المساكرا عبدا شكورا ذاكرا وببقاء عزما. لقد لو العزيز وخاد لي در الناس ولي كان بالعزيز ولي خادني عاما. أجابني بالعزام في النصر والمنتزم ودعا ذات سمي ولا يزال مهما هو لله هو سما.
Loo ñu yëkkati ay kàddu. Kàddu yi nag, kàddu yi ziyaar la, kàddu yi cant la, kàddu yi ngërëm la, waaye kàddu yi mbégte la, kàddu yi yeeslu la, waaye kàddu yi barkeelu la. Jëm ci kan? Sunu kilifa gu baax. Lépp lu fi yëngu tey ci njabootu borom Daaru Muxti, ci ndigalam rek la bàyyi ko, muy Serigne Khalidou Mbacké mi toog toogaayub Cheikh Ibrahima Fati. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké, tànd ak wér. Mbacké, njabootu borom Daaru Muxti gépp gënati nañoo bég. Lii nga def tey, defal ko sa wajur wu baax wa, maam Thierno Birahim, waaye defal ko sa maam ju baax ja tëdd fii, muy soxna Fati Sa Diop, dolli na suñu yaakaar, yeesal na suñu pas-pas, dëgëral na suñu gëm ak suñu jaayante ak suñu yeeslu ak suñu moomeel ci Cheikh Ibra Fati borom Daaru Muxti. Lii nga def, wala fi dañuy wax ni ngóob mi kum jaaxal da ngaa fekkut ba ñu faru, waaye boo ko fekkee nu dugub ji toll du la jaaxal. Fii nga toog, Sa mag ju baax ja di Serigne Mouhamadou Awa Balla, ci ku fi nekkal borom Daaru Moxti, moo fi mujjee toog 1966. 1966 ak 2025, 59 at la. Lu jiitu Serigne Modou Awa Balla dafi ñëw 1966 ak 1907 décembre ba fi Serigne bi dëlee sa maam ju baax ja soxna Faati Isa, 50 at la. Diggante bee 59 at la, diggante bii 59 at ci tey. Mel na ni ku mos a toog toogaayu borom Daaru Muxti ñëw na ci yéen tey. Mbàkke, yàlla na taxawaay bi yàgg. Mel na ni Serigne Abdou Khoudous mi ngi nii toog. Mel na ni Serigne Cheikh Khady mi ngi nii toog. Mel na ni Serigne Abbas mi ngi nii toog. Waaye mel na ni Serigne Bassirou Anta Niang mi ngi nii toog. Waaye mel na ni Mbàkke Balla, njabootu borom Daaru Muxti gépp teew nañu. Moom laa njëkke. Ku ne ci ñooñu ma tudd, bi ma la tuddee, bi ma siggee, yem naa ci leeram ku bokk ci moom toog fii jataay bi. Kon Mbàkke, li Alaaji Amadou di wax ni buñ la tànnaloo cerey baraay wala gerte gu ñor wala suukar, boo muusee da nga naan muuraakee ma gënal. Sëñ Abo, njabootuk Serigne Fallou sa Dieye ci njiitul Serigne Bassirou ak ci sa taxawaay yow mii, bay boo seen xel gën a dal. Fii li fi sëñ Fallou bëggoon ba duppi ab néegam dëppal soxna Faati sa Diop ni bis ni ki tey danaa ko tàggaleeg aw naaj, tàggale koog ab taw, tàggale koog ak daay. Loola borom daaru ànd na ci te borom daaru ngi nii toog tey. Mbàkke, noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool. Lii day laaxar wa Sëriñ Mamadou Awa Balla, ñun waxkat yi bu ñu bëggee tënk njabootu borom daaru dañ naan li ko tàmbalee ci kër Sëriñ Mamadou Awa Balla ba ci kër Sëriñ Xaalit, loolu lañ mas di wax. Tey loola jataayu tey bii da koo firi, ndax Sëriñ Modou Awa Balla ñëwoon 1966, nga ñëw tey. Mbàkke, yàlla nga yàgg ñëw, suñu borom yàggal la fi lool te ànd ak wér. Fii nga ñëw tey, li fi xew ci sa maam soxna Faati Isa Diop, Serigne Touba may yaatu na, waaye ci sa maam soxna Faati Isa rek la mos a xew. Moom la Serigne Touba mos a tuddee doom, moom la Serigne Touba mos a nangu ci bàmmeel, moom la Serigne Touba waxoon ni kii ma fi def tey seetuma ci baax, seetuma ci aada. Bu ma ci seetoon baax dama koy yóbbu kokki kër maamam, bu ma ci seetoon aada dama koy yóbbu deqale ca Xaadi Maam Mor Anta Sali, waaye fii ma ko def sànniwu ma ko. Bis dana ñëw njabootam ñëpp danañ ko fi fekk, dana wéttaliku. Dama ni njaboot gépp mooy yow Mbàkke. Fu waay nekk te yaakaar borom daaru tey wuyoo ci moom, sa ndigal ko fa ba, sa mbégtee ko fa ba, moom lay sàkku, sa ngërëm rek lay sàkku Mbàkke. Kon Mbàkke, noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg lool. Ñaan ci barkeb soxna Faati Sa Diop, li nga yéenee liggéeyal maam Cerno Birahim, nu yéene ji toll yàlla na ko kattan gi raw. Sa njabootu bopp gii nga fi fekk ñu teertul la sa bopp, Cheikh Mamadou Bachir mii yor kaddu gi, Serigne Abdou Mbacke moom Serigne Cheikh Khady mii ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti, Serigne Maam Thierno moom Serigne Miqdaad, ñoom ñëpp seen xol sedd na. Moo tax dañuy tënk seen kaddu. Mbooloo mi, Alaaji Mafal nee na auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Modou Awa Balla.
Mbégte nag passé wul.
Nee na mbégte nag passé wul lii tey.
Sant gi kenn rek la.
Sant gi kenn rek la.
Muy sëñ Xalil mi toog.
Muy Serigne Khalidou Mbacké mi toog.
Dañ koy sant ci.
Dañ koy sant ci.
Mu nangul ñu loo xam ni.
Mu nangul ñu loo xam ni.
Wax nga ni.
Wax naa ni.
Bi fi sëñ Modou Awa Balla jógee 1966.
Ba fi Serigne Modou Awa Balla jógee 1966.
Benn xalifa maam Thierno tegu fi tànk.
Benn xalifa maam Thierno ñëwaatagul ci dëkk bii.
Loolu nag.
Loolu nag.
Tegtal la.
Tegtal la.
Bi nga ne dana wax sëñ Modou Awa Balla.
Ne bi ñu nee dañoo wax ni Serigne Modou Awa Balla.
Doon tudd sëñ Xalil.
Doog a tudd Serigne Khalid.
Xam nga ni booy tudd taaw.
Nee na xam na ni booy tudd taaw.
Di tudd caat.
Di tudd caat.
Lépp lu fi amoon.
Lépp lu fi amoon.
Ci kër waa maam Thierno.
Ci kër maam Thierno Birahim.
Moom lañ ko doon denc.
Moom lañ ko doon dencal.
Te dana firnde de.
Nee te loolu dana firnde de.
Billaahi du caax gi ni dama koy wax ngiru taalibe.
Nee na billaahi du caagi ni da koy wax ngir doon sab taalibe rek.
Mais firnde gu wóor la.
Waaye loolu de firnde gu wóor la.
Ah, lu maam Thierno dencoon.
Lu maam Thierno Birahim dencoon.
Defoon ko ci ay doomam.
Defoon ko ci ay doomam.
Yaa koy dund.
Nee na yow mi yaa koy mottali incha allah.
Te wóor na mu maam Thierno am na cër.
Nee te wóor na ko ni borom Daaru Muxti am na cër.
Lii nag.
Lii nag.
Sak mun koo paase.
Sak mënu koo paase, dëgg la.
Sak woyof tey moo indi lépp.
Nee sag woyafte moo indi lii lépp tey nag.
Sëñ bi, keroog bi ñuy ñëw.
Sëriñ bi, keroog ba ñuy ñëw.
Dama ni la ah man de dama lay ñaan.
Dani la ah man dey dama lay ñaan.
Su ko mënee, soo ko mënee.
Soo ko manee.
Sa yaram nangu ko.
Sa yaram nangu ko.
Sa xalifa gi.
Sa xilaafa gi.
Nga dimbali ñu fekkeel nga ñëw Thiéyène.
Nga dimbali ñu rek Mbàkke yegsil ñu ca Ceyeen Jolof.
Da nga gën a dëgëral waa kër Maam Thierno ci Thiéyène.
Da nga gën a dëgëral waa kër borom Daaru Muxti ci Ceyeen.
La ma ca tegal.
Lam lang ko ca tegal.
Dafa ma ne ma faan boo ko waxoon defoon te wax ma ko sax du ma dana dong naa ko.
Da nga ne ko Mafaal boo ma jël si woon te waxoo ma ko sax nangu naa.
Loolu nag cër passé wu.
Loolu nag cër paase wu ko.
Man dey.
Moom day.
Ah du ma ni ci sama cob rek bopp.
Du ni ci coobareel boppam.
Sëñ Modou Awa Balla bokk mu boole ma koog dara.
Sëriñ Mamadou Awa Balla boolewu koog dara.
Mais bis nekk keroog.
Waaye bis ni ki keroog.
Fu ma teg sëñ Modou Awa Balla teg naa la.
Fu mu teg sëriñ Mamadou Awa Balla teg na la fa.
Te wóor na ma ni.
Nee te wóor na ko ni.
Xalifa gii nga dugg.
Xilaafa gii nga dugg.
Barke sëñ Modou Awa Balla.
Barke sëñ Modou Awa Balla.
Kenn du la dàq xalifa.
Kenn du la dàqale xilaaf.
Ah dañuy ñaan Yàlla.
Dañuy ñaan Yàlla.
Nii ngeen manko.
Nii ñu mànkoo.
Mu jox cër bi sëñ Bass Abdou Khoudoss.
Mu jox cër bi Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdou Khoudoss.
Muy continuité.
Muy continuité.
Bi nu wootee tey sëñ Abdou Mbacke mi ñëw.
Bi ñuy wootee tey Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi ñëw.
Sëñ Moustapha ñi ñëw.
Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou Anta Niang mi ñëw.
Maam Thierno Mixdaan ñëw.
Serigne Mame Thierno moom Serigne Mikhdaat ñëw.
Maam Thierno Soubérou ñëw.
Serigne Mame Thierno moom Serigne Zubeyru ñëw.
Dama ni daaru ñëw na.
Ne dani daal tey daaru ñëpp ñëw nañ.
Nan sant Yàlla bu baax.
Nan sant Yàlla bu baax Mbakke.
Ñii ñëpp say doom la.
Ñii ñëpp say doom lañ Mbakke.
Wax ci boole ak say sët.
Ne boole ci sax say sët.
Yàlla na Yàlla doon sutura.
Yàlla na Yàlla dolli sutura si.
Sëñ bi, maa ngi jégalu ci wax.
Sëriñ bi nee na mi ngi jégalu ci wax ji de.
Bu dee njuumte rek ci man la.
Bu dee njuumte daal ci moom la.
Yéen rek la am.
Yéene rek la am.
Yàlla na ko Yàlla dolli.
Yàlla na ko Yàlla dolli.
Jërëjëf.
Moom sëriñ Abdou Khoudous mi yor kàddug sëriñ bi nee na mi ngi nuyoo di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci turu sëriñ bi.
Nee di nuyoo ci turu sëriñ bi.
Di yëkkati kaddu yoo xam ne.
Di yëkkati kaddu yoo xam ni.
Dañ koy delloo si Alaaji Mafal.
Dañ koy delloo Alaaji Mafal.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ni.
Moom la ñu wàcc ci këram.
Moom la ñu wàcc ci këram.
Te mu yëkkati kaddu yi mu yëkkati léegi.
Te mu yëkkati kaddu yi mu yëkkati léegi.
Su ko yëkkati wutoon it.
Su ko yëkkatiwul woon it.
Wàcc ñu woon ci këram it.
Wàcc ñu woon ci këram it.
Xam nañu.
Xam nañu.
Fi mu toll ci liggéeyu sëriñ bi.
Fi mu toll ci liggéeyub sëriñ bi.
Ndax keroog bi Yàlla jëfandikoo coobareem ci sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ.
Nee na keroog bi Yàlla jëfandikoo coobareem ci sëriñ Basiru Anta Ñaŋ.
La mu wax moom sëriñ bi.
La mu wax moom sëriñ bi.
Te di ko feddali boobu ba léegi.
Te di ko feddali booba ba léegi.
Ñu bari dégg nañ ko.
Ñu bari dégg nañu ko.
Dafa waxoon ne.
Dafa waxoon ni.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
La nga doon liggéey ci toolu borom daaru.
La nga doon liggéey ci toolu borom Daaru Moxti bi.
Mu jóge ci ay kilifaam.
Mu jóge ci ay kilifaam.
Da koy feddali waaye du ci wàññi dara.
Da koy feddali waaye du ca wàññi dara.
Loolee nag.
Loolee nag.
Alaaji Mafaal ngi ci biir.
Alaaji Mafaal mii doon wax mi ngi ci biir.
Ndax.
Ndax.
Dafa am kuy wax ne.
Dafa am kuy wax ni.
Am réew.
Am réew.
Nu mën a mel.
Nu mën a mel.
Capital baa fay jiitu.
Capital baa fay jiitu.
Te capitalu Sénégal.
Te capitalu Sénégal.
Njabootu borom daaru ga fa nekk.
Njabootu borom Daarul Moxti ga fa nekk.
Lépp sëriñ bi dénk na ko Alaaji Mafaal.
Lépp sëriñ bi dénk na ko Alaaji Mafaal.
Mu di ko taxawee.
Mu di ko taxawee.
Laata muy agsi ci moom.
Laata muy agsi ci moom.
Te du ko seetaan nag.
Te du ko seetaan nag.
Ci biir ak ci bitti.
Ci biir ak ci biti.
Waxtu wu nekk.
Waxtu wu nekk.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ni.
War na koo jëf ci njaboot gi.
War na koo jëf ci njaboot gi.
Da koy ànd ak moom.
Da koy ànd ak moom.
Ci biir ak ci bitti.
Ci biir ak ci biti.
Kon Alaaji.
Kon Alaaji.
Na nga xam ne.
Na nga xam ni.
Mbir mi gën naa yeesaat tey.
Mbir mi gën naa yeesaat tey.
Ndax cër bi la sëriñ bi jox.
Ndax cër bi la sëriñ bi jox.
Keroog bi ko sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ di wax.
Keroog ba ko sëriñ Basiru Anta Ñaŋ di wax.
Ma ngi wax kenn ku ne lam la dénk.
Muy kenn ku ne lam la dénk.
Dama la adressé woon.
Ne daf la adressé woon.
Alaaji Mafal moom Sëriñ Maodo
Ci Alaaji Mafal moom Sëriñ Mouhamadou Awa Balla.
Ma ca teg loola.
Nee na moom moo ca teg loolee. Ndax nit Da nga koy nangul.
Da koy nangul. La mu gëm.
La mu gëm.
Ak la muy jëf.
Ak la muy jëfee.
Xam ne looloo nekk ci yow.
Te xam nañu ni loolu rek a nekk ci yow.
Boo nee sëñ Maodo Awa Balla.
Boo dee Sëriñ Mouhamadou Awa Balla.
Wax nga njabootu borom daaru.
Wax nga njabootu borom Daaru Muxti gépp.
Ndax moo doonoon seen kilifa.
Ndax moo doonoon seen kilifa.
Loolee kon.
Loolee kon.
Cër ba nga ca am.
Cër ba nga ca am.
Sëriñ bi da koo gën a fekk.
Sëriñ bi da koo gën a feddali.
Te kanam la jëm.
Te loola kanam rek la jëm.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Te Yàlla sàmm ñëpp. Aar ñëpp.
Leneen la ca des.
Laneen la ca des.
Mu di ko jaarale ci yow.
Mu di ko jaarale ci yow.
Ak sëñ Abo mi fi teew.
Ak Sëriñ Abo mii fi teew.
Donte sëñ Basiru ci dëkk bi.
Donte Sëriñ Basiroo ngi ci dëkk bi.
Mu xamal leen ne leen.
Mu xamal leen ni leen.
Cër bi nga xam ne.
Cër bi nga xam ni.
Moom la Sëriñ Fadilou Assa Dieye am ci.
Moom la Sëriñ Fadilou Assa Dieye am ci Ceyeen.
Fii ñu nekk.
Ci fii ñu nekk tey. Di Daarul Xuddus. Ak fële di Daarul Rahman.
Soxna si nekk.
Fa soxna si nekk.
Lépp loo ci xam ne.
Lépp loo ci xam ni.
Sëriñ Fadilou.
Sëriñ Fadilu Da ko daan taxawe.
Da ko daan taxawe. Di ko doxal.
Di ko doxal.
Ci ndigalul way juróom.
Ci ndigalul waajuram.
Ñi nga xam ne.
Ñi nga xam ni.
Ñoo wuutu woon sëñ Modou Awa Balla.
Ñoo wuutu woon Sëriñ Mouhamadou Awa Balla.
Ñëpp wéyaloon loolu.
Ñëpp wéyale woon loolu ca moom.
Loola la wéyal.
Sëriñ bi nee na loolu rek lay wéyal ci yéen.
Ànd koog yéen.
Ànd koog yéen.
Cër bi nga xam ne.
Cër bi nga xam ni.
Moom la sëriñ Fadilou am.
Moom la Sëriñ Fadilu am.
Ci Ceyeen.
Ci Ceyeen.
Ngeen di ko taxaw.
Ngeen di ko taxaw.
Njabootu sëriñ Fadilou.
Njabootuk Sëriñ Fadilu.
Yaatal ko dugal ci ñëpp.
Yaatal ko dugal ci ñëpp.
Lépp nay jëm ca kanam.
Nee na lépp nay jëm ci kanam rek.
Ndax moom.
Ndax moom.
Sëriñ Fadilou.
Sëriñ Fadilu. Ku ko xam.
Ca xol bu sell.
Ca xol bu sell ba.
Xol bu weex.
Ca xol bu weex ba.
Da nga xam ne.
Da nga xam ni.
Lii tey.
Lii tey.
Mbégteem lay.
Mbégteem lay doon lool. Ndax.
Fa mu jaar ba.
Fa mu jaar baag si fii.
Sëriñ bi xam na ne.
Sëriñ bi xam na ni.
Loolee.
Loolee.
Du woon lu yomb.
Du woon lu yomb.
Yàllaa koy baaxee nit.
Yàllaa koy baaxee nit rek.
Fa mu jaar.
Fa mu jaar.
Ba jot kayit bi nga xam ne.
Ba jot kayit wi nga xam ni.
Moom la tubaab bi joxoon Sëriñ Touba.
Moom la tubaab bi joxoon Sëriñ Touba.
Mu jàpp naa ne war naa man 4 kilomètre.
Yaakaar na ma war naa mat 4 kilomètre.
Nekk ci turu Sëriñ Touba.
Nekk ci turu Sëriñ Touba.
Ci yaari daaru yii.
Yaari daaru yii.
Daaru Rahmaan ak Daaru Xudoos.
Daaru Rahmaan ak Daaru Xuddoos.
Loolee.
Loolee.
Ba ko Yàlla baaxee.
Ba ko ko Yàlla baaxee.
Ak xolam bu yaatu.
Ak xolam bu yaatu.
Ànd koog ñi mu ko waroon ànd.
Mu ànd koog ñim ko waroon àndal ñëpp.
Ki fi nekkaloon Sëriñ Touba ci jamono.
Ki fi nekkaloon Serigne Touba ci jamono jooja.
Muy Sëriñ Abdou Lahad.
Muy Cheikh Abdoul Ahad.
Jox ko ci cër ba mu
Mu jox ko ca cër bam ca am.
Ànd koog Sëriñ Mbàkke Madina.
Ànd koog Serigne Mbacke Madina mi nga xam ni.
Moom itam lépp la ci borom daaru.
Moom itam lépp la ci borom Daaru Muxti.
Lépp ci Sëriñ Touba.
Di lépp ci Serigne Touba.
Ñu ànd ko ñoom ñaar.
Ñu ànd ko ñoom ñaar.
Ba agsi fii tey.
Baag si fi tey.
Loolee nag.
Loolee nag.
Sëriñ bi xam ne.
Serigne bi xam ni.
Njabootu Sëriñ Fadilou.
Njabootuk Serigne Fadilu.
Njabootu Sëriñ Fadilou.
Te njabootuk Serigne Fadilu.
Kenn mënu caa génne Alaaji Mafal.
Kenn mënu caa génne Alaaji Mafal mii.
Loolee nag.
Loolee nag.
Njabootu Sëriñ Fadilou.
Njabootuk Serigne Fadilu.
Sëriñ Mbàkke Madina.
Njabootuk Serigne Mbacke Madina.
Ba ci boo dégloo keroog bi ñuy def woote màggal gi.
Ba ci boo dégloo keroog bi ñu def woote màggal gi.
Lañ fa wax yóbbaale na lépp.
Lañ fa wax yóbbaale na lépp. Loolu mooy ñëw ba tey. La ca des nag.
Mooy sëriñ bi.
Mooy sëriñ bi.
Jéego yi nga xam ne moom la dox.
Jéego yi nga xam ni moom la dox. Dafa bokk ci.
Liggéey bi Yàlla teg ci ay waggam.
Liggéey bi Yàlla teg ci ay mbaggam. Loolu mooy fu mu fekk Liggéeyu borom Daaru Muxti wala ñooñ borom Daaru Muxti, mu taxawe ca kemtalaayu kàttanam Te xiirtal ca ñépp nag.
Liggéeyu borom daaru. Mu taxawee xiirtal ci ñëpp. Loolu tax mu yabaloon.
Loolu moo tax mu yabaloon ñu.
Ca woote ba ñu def.
Ca woote ba ñu def ko.
Dañ ko baaxoo woon a
Nañ ko baaxoo daan defee.
Alaaji Mafal am na lu mu wax léegi.
Alaaji Mafal am na lu mu wax léegi.
Waaye sëriñ bi.
Waaye sëriñ bi. Bi nga xamee ni.
Yàlla teg na ko fii mu ko teg.
Yàlla teg na ko fii mu ko teg.
Mu jiite njabootu borom daaru
Mu jiite njabootu borom Daarul Muxti gépp.
Xol bi nga xam ne.
Xol bi nga xam ni.
Moom la ko yenoo.
Moom la ko yenoo.
Jàpp nañ ne.
Jàpp nañu ni.
Attan na lépp.
Attan na lépp. Ndax.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ni. Xamoon nga ko. Démb. Tey doog a ñëw. Xam nga ni.
Coono bi mu daj tey.
Coono bii mu daj tey.
Yëgu ko sax.
Yëgu ko sax.
Dafa gëm ni.
Ndax dafa gëm ni.
Warteef la nekk.
Li ci warteefam rek la nekk.
Sàmm tànk borom daaru.
Sàmm tànki borom Daarul Muxti.
Ak diggante Sëñ Tuubaa ak borom daaru.
Ak diggante Serigne Touba ak borom Daaru Muxti.
Ba agsi ci soxna si.
Ba agsi ci soxna si.
Soxna si nga xam ne.
Soxna si nga xam ni.
Sëriñ bi dafa gëm ni.
Serigne bi dafa gëm ni.
Dafa mel ni.
Dafa mel ni.
Sëriñ Tuubaa.
Serigne Touba Dafa dencoon secret ci soxna Faty Issa Diop.
Dafa
Loola mooy lan? Bi jamono naxee, waxiin wu ne ñu wax ko, réeral gu ne ñu réeral ko, moom mu nekk fa mu nekk ba wax li nga xam ni ba léegi ñi ngi koy wax. Mooma ni woon dinaa la dugal ci barab muy fii mu koy indi tey, te booba sëriñ bi ñëwagul. Mu gëm ni li ko sëriñ bi wax dana am. Loola moo yee ñu bari, moo delloosi ñu bari, waaye booba xol yu bari la ndëmoon na. Kookee nag, ku mu doon ci yow dara ngay dox jéego yooyu na ko sëriñ Fadilou Assa Dieye tàmbale woon, xàllal leen yoon wi ba mu leer, ba sa tànk yi ñëw tey Mbàkke. Kon sëriñ bi gëm na ni tànk yi kanam rek lay jëm, incha allahu rabbi, dara du ci dellu ginnaaw. Te fas na ko yéene ànd ak yéen lépp luñ ci xalaat, lépp luñ ci bëgg, incha allahu dana ci taxaw ni mu ci war taxawee, ànd koog ñi nga xam ni ñoom la ko war a àndal ñëpp, mooy bokk yi fi toog yëpp di ak njabootam. Ñaari njaboot yi borom daaru daan wax rek.
Maanaam njabootu xol ak njabootu deret.
Nee na muy njabootu xol ak njabootu deret. Ñëpp a ngi fi, ñëpp nangul nañ ko loolu.
Kenn nattabliwut ne.
Kenn nattable wut ni.
Bërki dem boo njaay.
Barki Dembo Njaay.
Muy keroog altine.
Muy keroog altine.
Liggéey bi nga xam ne.
Liggéey bi nga xam ni.
Jox na ko Sëriñ Muntaxa.
Jox na ko Serigne Mountakha.
Mi fi nekkal Sëriñ Touba.
Mi fi nekkal Serigne Touba.
Nga xam ne.
Nga xam ni.
Jàpp nañ ne.
Jàpp nañu ni.
Lu ni toll.
Lu ni toll.
Ñu néew ko fay yóbbu.
Ñu néew a ko fay yóbbu.
Loolee la muy wone.
Loolee na la muy wane.
Wane na ne ànd naa njabootu borom daaru.
Wane na ni ànd nga ak njabootu borom Daaru Muxti gépp.
Te foo joxoñ ñu ne ñu nangu.
Te foo joxoñ rek ñu nangu.
Loo wax ñu ne waaw.
Te loo wax ñu ni waaw.
Ndax loolu moo nuy àggale fan.
Ndax loolu moo nuy àggale fa nu jëm.
Ba tax na.
Ba tax na.
Incha allah.
Incha allahu.
Li Alaaji Ma Fall doon junj léegi.
Lii Alaaji Ma Fall doon junj léegi.
Jàpp nañ ne.
Jàpp nañu ni.
Say jéego yi jëm ci kanam.
Say jéego yi jëm ca kanam.
Day gën a kawe.
Day gën a kawe.
Day gën a wone.
Day gën a wane liggéeyu borom Daaru Muxti. Biñ duggee ci oto yi keroog itam, biñ tolloog jumaay Daaru Muxti ji,
Borom daaru ku mu yéemul.
Ma ni borom Daaru Muxti ku mu yéemut.
Jàpp naa ne sam xel des.
Jàpp naa ni sam xel des na.
Mu ngi tolloog jumaay borom daaru.
Noo ngi tolloog jumaay borom Daaru Muxti ji.
Liggéey baa ngi dox.
Liggéey baa ngi dox.
Dara taxawu.
Dara taxawu ci.
Nga yor ay millions.
Nga yor ay millions di ko yóbbu ca jumaay Serigne Touba ji.
Te dara du yàqu
Neeta dara du yàqu fii.
Te lu yéeme dina fa dem.
Te fële lu yéeme dana fa dem.
Ndax Sëriñ Muntaxa da caa wax ñaari
Ndax Serigne Mountakha da caa wax ñaari baat yoo xam ne doy na sëkk ab yóbbal. Dafa wax ni Serigne Khalid dolli na sama pas-pas, gën naa dëgëral sama yaakaar. Dolli ca ni lii mu fi andi, ànd koog njabootu borom Daaru Muxti gi, yéene naa leen ko. Yéene gi mooy nit dana jëf loo xam ni dana rafet rafetaay boo xam ni la war a ne ci yow bu ci newut doo ko ko yéene. Mu ni yéene naa leen ko, waaye nag yéem naa ko itam. Ñaar yooyu lu mën a defar lu bare bare la. Yëg na liggéeyu sëriñ bi, yéem na ko itam. Loolee nag dañuy nekk ci ginnaaw sëriñ bi, lépp lu mu sumb rek, lépp lu mu yëkkati, nu fexe ba ndam lu aw raw loolu am ci kër borom Daaru Muxti ak ci Sëriñ Touba, ci diine lislaam ji yëpp nag, ndax ñoom diine ji yëpp lañ fi nekkal. Kon nag suñu xel mën naa dal ci nekkaayu sëriñ bi. Li nga xam ni moom la Alaaji Ma Fall doon junj léegi ni dey, incha allahu,
Yàlla mi nga xam ne.
Yàlla mi nga xam ni Dara tawu ko, Dana nu ko sàmmal, dana nu ko aaral Ba liggéey yi nga xam ni ak pas-pas bi nga xam ni am na ko ci borom Daaru Muxti, liggéey borom Daaru Muxti bi ak Serigne Touba, mu defee ko ni mu ko bëggee.
dara tawu. dana nu ko sàmmal. liggéey yi nga xam ne.
لنا لرب القلوب لجاد فلن بخالي قال له بيقولون.
Yéen njabootu borom Daaru Muxti, maa ngi leen di nuyu ci turu waa kër Serigne Fallou Asta Dieye, di jël suñ kàddu nag di ko dugal ci kàddu suñu wayjur wi nga xam ne ku nekk xam na ne Serigne Fallou am caatam moom la ko tudde, muy Serigne Bassirou Abdou Khoudoss. Waaye ku am borom daaru lii luy lu njëkk ñuy màggal Maam Faati Isa mu ñëw fi ba dem te yëkkatiwuñ suñu kàddu sant ko, day am loo xam ne day des. Moo tax sëñ Basiiru wax ma ne su ma ñëwee ba fii ci daayira yi naa sant Serigne Khalil. Dama koy wax ne ko man de tey dañ naan Ibrahima Xalilullahi, maam Thiernoy xaritu Yàlla, waaye yow mii yaay Xalil Ibrahima Xalilullahi, yow mii yaay xaritu maam Thierno Ibrahima. Sànq dama ko wax ca kër ga ne ko baaraamu sànni bii, sànq dama ko wax ca kër ga ne ko baaraamu sànni boo demee ci ab tubaab muy jël sa empreinte, moom la ñuy jël teg ko ci appareil, boo ko fa tegee ba addunay tukki, saa yoo fa tegaatee sa baaraam ñu xam ne yow. Ma ne ko nag sa baaraam bii tey barki démb ak sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss bi mu demee Touba, jël nga sa baaraam teg ko foo xam ne ba bufta bi wal dootu fi jógati, ndax addiyee borom Daaru Muxti yaa ko njëkk a yóbbu ci 400 million ak 63, muy ndam lu rëy. Te sëriñ bi waxuma dara, waaye yërmande ji nekk ci yow, woyof gi nekk ci yow, mbaax gi nekk ci yow, bëgg maam Thierno Birahim gi nekk ci yow, kenn mënu koo xayma. Xanaa li ñuy def rek di ñaan ci barkeb soxna sii nga jóge, muy soxna maam Fatou Issa, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér, liggéeyu borom Daaru Muxti bi yàlla na nga ko àggale fa nga ko bëggee. Te 400 yooyu nga xam ne moom nga yóbbu woon ca Touba, sëriñ bi keroog bi ñuy woote ca Ndar, bañ wootee ba ne Ahmadou Bamba numéro 4, dafa sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin, ndegam ñett ma jiitu, ndax xam naa ne bu ma génnee ñi ci topp ñëpp duñ leen laaj dara. Waaye Mbàkke, numéro boobee moom nga yóbbu Touba, jëf ko jëf ju rëy joo xam ne kenn dootu ko fàtteeti ci àddina. Keroog sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mi defe naa yàgg naa dem sëriñ Muntaxa, waaye keroog kàddu yi nga fa yëkkati ñun ñëpp ña nga fa seereel la ko, musuma dégg yooyu kàddu. Kon nag Mbàkke, sa liggéey bii yàlla na nga ko àggale ci jàmm. Ñun day mënu laa fay, ndax sag bii nga ñu sagal, sagal ko soxna si tëdd fii nga xam ne def na 59 at kenn fekk ko fi, ba sa doom ja, sa xarit ba sëñ Fallou si ànd ngeen fi ay yoon, mu ñëw fi gis barab bi ba tàmm ko ba def ca lam ca def. Sëñ Bass Abdou Khoudoss wax na ko sànq, jërut ma ciy dellu ba max fii max tey. Sëñ bi seen ndam la, ndamul borom daaru la, ndamul njabootu borom daaru la. Te du waa ko sëñ Fallou si rek ñoo ci gën a néew la, ñëpp a ci bokk. Sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mi Mbàkke maa ngi la koy seereel, amul genn màggal guñ musa màggal te ñëwul toog teew fii jël fi kàddu. Muy saa yu ñëwee day jàpp ci màggal gi nu mu ko mënee. Kon nag Mbàkke, yàlla na nga fi yàgg te wér, def nga jëf joo xam ne du solooti mukk. Kon nag loolu nga def yàlla na doon ab yëkkatiku ba faw rek. Te yont yi nga xam ne dañ daan dund ay 3000 at ak téeméeri at ak ay yu bari, Yàlla rek leen ko joxoon, te Yàlla mën na ko, yàlla na la ca boole ci barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm, fas yéene jox nag sëñ Bass kàddu gi mu àggale di ci des. Jërëjëf.
Mbokk yi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne bisub njabootu borom Daaru Muxti gépp la, sababoo ci soxna Fati Issa Diop mi nga xam ne moo tëdd fii ci baaxuk sëriñ Touba ak ndigalul sëriñ Touba. Di delloo kaddu yi ni sëñ Abo wax, moom mi nga xam ne ci njabootuk sëriñ Fadalu Asta Dieye ci la yëkkatee kaddu ci ndigalul sëriñ Bachir ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di ñaan Yàlla sunu borom, jéego yi nga xam ne moom la sëriñ bi dox teew si fii tey, sunu borom may nu nu fekk ko déwén yu baree baree bari. Te moom mi nga xam ne mooy sunu borom Daaru Muxti tey, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom mu kattanal ko, wéral ko, te may ko mu àggale mébét yi nga xam ne mébét na ko ci liggéey borom Daaru Muxti ci yoonu Serigne Touba, waaye ci diine l'islam.
Muy bis boo xam ne, muy barab boo xam ne borom Daaru Muxti am na fi loo xam ne Sëriñ Tuubaa seddu ko ko, muy fii ci Daaru Rahman gii ñu nekk ak ci Daarul Xuddoos gee ñu jóge. Nga xam ne ci waxkat yi dañuy wax ne Sëriñ Abdourahman bi mu ganee àdduna moo tax mu tudde ko Abdourahman. Sëriñ Abdul Xuddus dañuy wax ne biñ ko waxee gane ak àddunaam, dafa wax ne bu ñu àggee bisub talaata la, mu ne bu ñu àggee ci àjjuma ja, ci li gën a siiw, nañu wàcce Abdourahman, te bu àggee ci talaata ji ñu tudde ko Abdul Xuddus. Loolu magaate gi noonu la demee, muy ñaari barab yi. Ba mu fiy ñëw jóge Mauritanie, ba laata muy dellu Mauritanie, jëflante nag borom Daaru Muxti foofee ci Daaru Mannaan gee ca Tuuba, loo xam ne am na ci loo xam ne kenn du ko wax. Loolee nag mooy wane mayuk Sëriñ Tuuba gi nga xam ne sunu borom may na ko ko, te du fi jóge ba mukk. Mu sedd ci nag borom Daaru Muxti mi nga xam ne mooy sunu buntu, loo xam ne nu doy na nu sëkk nag. Ndax ku am Sëriñ Tuuba jaare ko ci borom Daaru Muxti, sa xel war naa dal. Ndax li mu ne musta juuyoog man doy na sëkk. Li mu ne musta juuyoog samay ndigal doy na sëkk. Li mu ne mooy sama loxol ndeyjoor doy na sëkk. Xam nga loxol ndeyjoor, mbaggum ndeyjoor dafay wone doole yi ki nga xam ne mooy jëmmi kooku. Dafa taxoon sax ci wàllu diine, bu ñu mosaa di wër kaaba gi, bu ñu armalee dañuy génne mbaggum ndeyjoor mi ngir di wone ne booba yéefar yi dañuy wax ne jullit du ñu lekk, amuñu dara, dañoo yooy, dañoo kii. Ñuy wan, ñuy génne wetu ndeyjoor mbagg mi di bëgg ñu wone ne ñii ay jàmbaar lañ, am nañ kattan. Looloo taxoon ba yéen yenn borom xam-xam yi sax dañuy wax ne léegi mën nañoo seet ne loolu sax xaw nañ ko ca mën a génn, ñu ne waaye déedéet, jaru ko kay, xam nañ ne sabab si loolu la woon, donte sabab si jeex na it nañ ko ci bàyyi, ndax loolu mooy li nga xam ne moo dëppoo ak diine, te loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jàllale, ndax ad diin manquulaatun la manquulaat. Loolee moo xam ne moo sax ci borom Daaru Muxti. Ma ne loolee nga xam ne moom la seq ak soxna Faati Isa fii ba Yàlla jafe ko coobareem ci moom loolee, ba nga xam ne dafa woo borom Daaru Muxti ne ko nga ñëw nag, nga xam ne li ñu seq seen diggante ñoom ñaar ci barab bii, Yàlla mi nga xam ne moo leen ko boole rek moom moo ko xam. Kon nag sëriñ bi di sëriñ Xaalit tey si tey mooy sunu borom Daaru Muxti, ñuy sàkku ñëpp nañu ko ñaanal Yàlla sunu borom mu may ko kattan ak wér ba sëmb yi nga xam ne fekk na ko fi ak yi mu sëmbaat yëpp mu mën koo àggale, te Yàlla may nu nag nu ànd ak moom ci liggéey boobu, te dara bañ koo gàllankoor, dara bañ noo gàllankoor, daray saytaane bañ a dox sunu biir, dara yàq bañ a dox sunu biir. Lépp loo xam ne song nañu ko nu mën koo daan, lépp loo xam ne song nañu balaa agsi moom na tarxiis. Te loolu mooy li nga xam ne moom sëriñ bi seqoon na ko ak ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi ci jamono yi nga xamee ne génn nañ ko te tooñ ko rek moo taxoon ñu def ko. Lépp luñ ko mos a booleel lu nekk ci luy lore, loola day mujj sedd guy. Ndaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman, loolu bokk na ci kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah. Loolu ci liggéey li nga xam ne seq na ko boroomam la. Kon nag lépp loo xam ne yelloowut, jekkul, jaaduwul, warta am ci kër borom Daaru Muxti, warta am ci yoon Sëñ Tuubaa, warta am ci diina, Yàlla na ci Yàlla musal. Te lu gën a lu nit mën a ñàkk ñàkk, fexeel ba waaye nga am kilifa. Soo amee kilifa kat, ñàkkatoo dara. Ñun nag am nañu kilifa, te gëm nañu ne sunu kilifa mat na kilifa, gëm nañu ne bunt bi mat na bunt, gëm nañu ne wéeruwaay bi mat na wéeruwaay. Kon lii nga xam ne mooy li fi dajale mbooloo mi, te lii tax nit ki ñu xam ne kii li mu matale li mat doon na ko, li mu doon mat na ko, dañuy wax ne lii day diw rek moo ko mën a am, mooy tax. Waaye am na ci loo xam ne fii toll borom alal yi mën nañ ko am, président de la république mën na ko am, ay ministre mën nañ ko am, waaye bala ñu ko am day dañuy ñàkk lu dul jeex, daj lu dul jeex door ko am. Kii nag su joxoñee rek ñu def. Loolu mooy kooku mooy kii am mayib sunu borom. Kon mbooloo mi fi daje lépp muy bunti këri borom Daaru Muxti yépp, fii nga xam ne mooy barab bi nga xam ne fii la daayira yi dajaloo. Man maa ngi fàttaliku bi Sëriñ Abdul Quddus bi mu ko doon wax ci njëlbeen, nañu fexe ba bu ñu fa duggee buntu këru kenn ku nekk ci njabootu borom Daaru nañ ko fa fekk. Loolu kon moo ñëw nii tey. Kon nag sëriñ bi, yow mi nga xam ne yow la ko Yàlla baaxee, nga ñëw teewe ko, seedeel leen ko, nga xam ne fekkoon ne day mën a lu ñuy signé la, loo xam ne ab signature da caa war, kon signé nga ko tey. Kon nañu xam ne daayira yi, mbooloo mi muy tekki mooy mbooloo moo xam ne dañu ànd di liggéey te Yàlla rek tax.
Te dara àdduna bañ cee dax, ndax àdduna lu mu dugg yàq ko. Nañu fexe ba li ko sosoon ak ñi nga xam ne ñoo ko war a jiite, ñi war a jiitu jiitu, ñi ca war a topp topp ji. Lépp loo ciy def na Yàlla tax ak wut ngërëmul sëriñ bi, ndax ngërëmul sëriñ bi da lay defaral tey, defaral la ëllëg. Kon sëriñ bi, noo ngi ñaan Yàlla sunu Borom, mbooloo mi fi daje ñëpp, ku fi indi walla jàngoro sunu Borom faj ko, ku fi indi ak jaaxle sunu Borom faj ko, ku fi indi loo xam ne lii lu la tëwoon, lu ub sa bopp la, sunu Borom ubbi ko. Sunu Borom defal ñëpp jàmm te def jàmm ci réew mi, defal ko Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Touba, te moom moo signé woon barki dem mu ne Sëriñ Khalid dalal na sama xel, Sëriñ Khalid yokk na ma Pastef, Sëriñ Khalid mooy ki nga xam ne lim ma jox de yéene naa ko njabootu borom daaru, waaye yéem naa ko itam. Muy ñaari baat yu am solo. Loolee nag dañoo fas yéene nun nekk ca ginnaaw ak njaboot gi nu àndal ñëpp, muy njaboot gi nga xam ne ñoonu la gën a jege ci wàllu njureel ak ñi nga xam ne dañ koo bokk ñëpp. Noonu la ñu fas yéene ànd ak yow te dara du ko yàq, te dara du ci sikk. Incha Allah, sa ngërëm rek la ñuy wut. Ñi ci daayira yi sa ngërëm la ñuy wut, ñi nekk ci biir réew mi yëpp ak ñi nekk bitim réew, fu nekk tey tuddoo borom Daaru Muxti. Waaw, ñu ngi may déy ne ma 137 ci ay daayira mat na ko. Man na dana ko ëpp sax, incha Allah, ndax mbirum sëriñ bi yemul fenn. Ci lépp loo xam ne lii luy rafetal la, lu baax la, kanam rek lay jëm, waaye du dellu ginnaaw. Sëriñ Touba bisam bu nekk ak kum ciy sedd ku nekk dalay fàtte loola woon démb. Loolu mooy li nga xam ne moom la hadisu rabbaani bi waxoon ne man de maa ngi taxaw ci xalaat yi sama jaam bi, bëgg-bëgg sama jaam bi, lu mu jort ci moom rek laa koy defal. Nu nag li nu jort moom mooy Sëriñ Touba, li ñu jort mooy mbirum Sëriñ Touba ak képp koo xam ne sedd na ko, muy lu ku mel ne Daaru Muxti, borom Daaru Muxti nga xam ne nun mooy sunu lépp ci moom, lu mu am doy nanu. Jàpp nañ ne sunu tey ju nekk dañuy fàtteloo démb, ëllëg bu ñëwee mooy dàq tey. Te loolu it ku ko fas te gëm ko, sunu Borom mën na la cee dimbali. Sëriñ baa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sàkku itam nag kenn ku ci nekk ñu ñaanal soxna Fatou Gueye mi nga xam ne ci sama njabootu bopp la bokk, te Yàlla dogal mu noppalu fi biig ci guddi. Fee mu nekk nii ña ngay wut kayit ya koy war a yóbbu, ñu génne ko ci hôpital ba. Jot naa Aly Ngouille Ndiaye léegi, ñu ngi koy toppatoo kayit ya foofee ca Linguère ngir mu mën a kii. Ngeen ñaanal ko, ñoo bokkoon liggéey bi. Liggéey nag wàcc ci la moom, xëy na ma waxtu wàcc bu ko sunu Borom nammee ci jaam bi, moroomum jaamam moom du ko séentu, du ko yaakaar. Waaye nag la mu waxoon ñam àndaloon ba muy ñëw démb, man de wéré dinaa, waaye su may faatu naa faatoo foofu. Kon Yàlla defal na ko ko. Loolu la nga xam ne mooy ki mu ko jëlee ci turandoom soxna Faati Isa mi nga xam ne bi ñëpp jaaxlee mooy ki nga xam ne moom la Serigne Touba dencoon ci moom secret boobu. Loole moom wuyu na ko, Yàlla ko Yàlla defal ñëpp. Kon sëriñ bi kon ñoo ngi sant jabootu Sëriñ Fadilou Asta Dieye ci jiitul Sëriñ Bassirou ak sëñ Abo ay Alaaji Mafaal ak ñi ñu bokkal sëñ Fadilou Asta Dieye ñëpp. Waaye itam di yeesal ak feddali li nga xam ne moom la Sëriñ Fadilou Asta Dieye defoon bi nga xamee ne jot na barab bi, gis kayit yi nga xam ne moom la tubaab bi joxoon Sëriñ Touba, lu mu néew ne mat na 4 kilomètre. Ba mu ko lijjantee, mu teg ko ci loxol Sëriñ Abdoul Ahad, boo jamono yooyu moo fi nekkal Sëriñ Touba. Loolee mu teg ko ci loxol Sëriñ Mbàkke Madina bi nga xam ne xam na ne mooy borom Daaru Muxti. Loolee defar googee nga xam ne moom la doon def, ñaanal leen, ñaanal nu defar googee nay wéy ba faw. Fii nuy wax ak yow, Sëriñ Cheikh Bombali mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Madina, tey si tey mooy xalifa Sëriñ Modou Moustapha Darou Khoudoss, mi ngi ci dëkk bi. Kon mel na ne mbir mi kanam rek lay jëm, waaye du dellu ginnaaw mukk. Képp koo xam ne kii sol nga tànku defar, donc sol nga tànku yëpp mbir mi ca kanam, yal na la Yàlla kattanal. Képp koo xam ne kii nag def nga leneen lu bokkut ak loolu, yal na Yàlla na saxal say pexe te Yàlla may nu ndam ci sa ginnaaw, nu ànd ko te fekk ko déwén yu baree bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
وسانني من بهما علومه قلبي هذا وزلالي منبدا هديات هند غدا تقود من
Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abo mi nga xam ne tey ci këram lañ yenn, nuyu Sëriñ Abo Mbacke Male ak Cheikh Abdou Lahad moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, bokk ci bis bi, ndax soxna Bali muy waajuram ak Sëriñ Cheikh Awa Balla jur ko, Maam Thierno jur ko, soxna Fatou Issa la ñuy màggal fii tey. Ñuy am mbégte bu baax di sant Yàlla, ndax daaw fii lañ ko defoon, Yàlla may ñu fekk defaat ko fi. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Léegi rek laay nettali sëñ si la Baye Fall, man ko ñu bari bu ñëwee fii dañuy jàmbat sori gum naqari. Ku fàttali ko nag, bu fi Sëñ Tuubaa di ne, mag ñi daa yenoo ay gaal ci ay dëkk, di yenoo ay bagage di ko andil fii, di dox ak seen tànk. Ñun tey Yàlla def kenn ku ne yaa ngi oto boo xam ni mën naa daw ak sa dëkk te sa waroo fee ñëw. Kon nag ku fàttali ko dem mag ñi, seenu doxin ak seenu jëfin, ñun lañ doon jàngal tey. Waaye jàpp naa ne ba léegi nag ñun ko déggaguñ tey. Kon bis bi bis bu am solo la ci yoonu murid, bis bu am solo la ci Sénégal, rawatina ren ji nga xam tey xalifa borom Daaru Muxti ñëw na ci màggal si. Yaakaar naa xalifa borom Daaru Muxti ñëw ci bis mi ngi door am, te ren sëñ Xalit ñëw na fi. Bi mu ñëwee itam, li ma wax itam mooy na ngeen fexe ba wax état bi nañ ñuulal barab bii. Kon nag damay commencé ci président de la République ak Ousmane Sonko ak Déthié Fall mi nga xam ne mooy ministre des transports. Xalifa Daaru Muxti nee na yoon wi bëgg nañu godrone ko. Bi ma koy yóbban wax itam, ñëpp a ngi toog. Kon nag jottali naa ko, nañ ko yëg te xam ne fii mbooloo mu du jeex ñoo fi ñëw par at ci bis bi ak budul bis bi tam ñu bari nañ fi ñëw di siyaare. Barab yi ñu gën a visité Sénégal, barab bi ci la bokk ci yéen, ndax Sëñ Tuubaa def na fi 5 at yoo xam ne génn ko dem fenn. Kon nag jàpp naa ne lu fi waaye def, Sëñ Tuubaa nga ko defal, ndax barab barabu Sëñ Tuubaa. Waa kër Sëñ Mbàkke Madina ngi fi, waa Daaru Muxti ngi fi, ñëpp a ngi fi. Lu ñëpp bokk la, lu jullit yëpp bokk, niñ bokk am bokkee Tuubaa nga xam ne ñëpp a ko bokk, Daaru Muxti ñëpp a ko bokk, Poroxaan ñëpp a ko bokk, fii tam noonu la dem, ñëpp a ko bokk, ñëpp a fiy ñëw, ñëpp a fiy siyaare si. Kon Sëñ Abo, ñu ngi lay sant, di la ñaanal bu baax. Sa taxawaay rafet na lool ci bis bi. Nga topp ci sa gannaaw mag Sëñ Basiiru, lépp lu mu war a def wala lu mu war a wax, noppalu na ca, ndax yaa ngi fa, yaa ngi ci taxaw, yaa ngi koy waxal, yaa ngi koy defal. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Daaru Muxti te ñu xam la itam, xam sa diggante ak sa mbokk mi itam Cheikh Abdou, ndax sa diggante ak Cheikh Abdou moom, ñi leen xamul sax xam nañu seen couleur lu wér la, ndax saa yu xew la fa ngay nekk ba mu jeex, saa yoo xewlee itam ku gees gis ko sa wet, ngeen bokk seenu bokk borom Daaru Muxti di ko doxal nam gën a rafete. Kon bu ñëwee fii mu fekk ñu sab dal, du ñu bett, du ñu yem, ndax xam naa sa diggante ak moom. Cheikh Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Alaaji Mandooy Ndooy mi nga xam ne tam moom it sa kóllëre gu yàgg, xam yàgg ngeen yéen ñaar. Maa ngi lay nuyu daal, di la sant, di ñaan bis bi itam Yàlla gën ñoo may kàttan ba at mu jot ñu ànd ko yow, ànd ko njabootu Sëñ Fallu si yëpp. Ñu ngi siyaare Sëriñ Basiru, di siyaare Sëñ Xaadim mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Modou Balla ak njabootu Sëñ Modou Balla gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu mboolem mbokk ñu seetaan yëpp, di am mbégte ci teewaayaat ci bis bi nga xam ne at yu bare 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 mi ngi ni mësuñu koo manqué. Suñu teewaay fii nag, foog naa ne kenn du ne kon guléet, waaye itam kenn du laaj lu ko sabab, ndax ci li ñu tudd yëpp lu wér la, ñu koy bégoo, di ko safoo. Waaye suñu digg si Abo mii rek dafa doyoon sëkk ci tax ñu teew fi, ndax li sëñ Abdou may wax léegi moom Baye Cheikh Khady, ñu koy ziar, di ko nuyu, di teg nuyoo mboole ñu fekk yëpp ci loxoom. Fuñ ko seen seen ma, fuñ ma seen seen ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, mu am ci taxawaay boo xam ne day taxawaay bu matale, di taxawaay bu rafet. Màggal gi bañ ko tàmbalee ba tey jii ci organisation bi, lépp loo xam ne jëm na ci wàllu taskatu xibaar yi, wàllu presse bi, moom mii lañ ko teg ci loxoom, mu ci liggéey liggéey boo xam ne la ko dara Cheikh Mamadou Lamine Bara ba Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekk tey jii, kenn ku ci nekk sant nga ko, gërëm nga ko ci taxawaayam. Ki nga xam ne itam moo ci suñ jëwriñ mu di Serigne Bassirou, nga xam ne boobu tey moom lañ ko ànd, moom itam sant na ko, gërëm na ko.
Man mii mu ko seqal itam gis naa ak xereñam, gis naa pas-pasam, gis naa taxawaayam, gis naa itam yitte ji nga xam ne jox na ko liggéey boobu. Te liggéey boobu mooy liggéey bi mboolem murid yëpp bokk. Kon suñu Abo, dañ lay sant, di la gërëm, di la xamal ne yow boo amee bis, yoonu murid yëpp war nañoo teew ngir loolu, ndax wuutu nga leen ci loo xam ne kenn ku nekk ci ñoom bu sañoon nekk fa, nga nekkal leen fa nekkin wu rafet, di ko sellal ba suñ borom di la ci may ay ndam yoo xam ne mboolem àdduna si sedd nañ ko. Kon bu amee bis bu day nii nga xam ne dafay bis bu rëy, di bis bu Sëñ Tuubaa ak Cerno, ndax noonu laa ko mën a tuddee, ndax li ñu fi dajale Sëñ Tuubaa moo ko def, gannaaw boo xam ne moo sos yoon wi di lépp. Waaye bu fi defutoon Soxna Faati Isa, tey jii lii mën naa bañ a nekk. Mu jël ko, xamoon ko ne ko kat maa lay dugal ci biir bàmmeel, def ko ko fii. Loolu tey jii moo sabab ñun ñëpp ñu dajawaat fi. Te la nga xam ne sëñ waxoon na ko Cerno ne ko demal Daaru Muxti, lu ma am na la fekk. Loolee moo tax am Cerno ba lépp lu Sëñ Tuubaa am rek Cerno dana ko am. Ndax bis bii kenn ku ne xam na ne moo Soxna Jaara Buso mënees na ne ñoom rek ñoo ko am. Kon loolu rek ca la Sëñ Tuubaa defal maam Cerno, lam ko yekkal wala lam ko faye, ca loolu lay delluwaat. Moo tax ba bu dikkee mboolem taalibe yëpp, du ma wax rek waa Daaru Muxti, waaye murid yëpp dañuy ñëw ànd ko ak yéen di ci barkeelu, di nag fàttaliku sunu jàmbaar ja mu Sëñ Fallu. Ñu naa fi at yoo xam ne moom laa fi fekk, at yu bare bari, ndax 2010 ba nëga ni màggal gi mosuma ko manqué. Boobu Sëñ Fallu moo fi nekkoon. Muy ki nga xam ne mën naa ne tey ji fu ci yéen àgg rek, gannaaw Yàlla pas-pasam moo ko fa yóbbu, ak itam xam aw doxalinam moo ko fa yóbbu. Kon moom buñ dajee mu ne su ko ñàkk fàttaliku. Di ci itam fàttaliku nag ki nga xam ne mooy suñu wayjur bopp di Sëñ Mbàkke Madina, ndax ñoom ñaar ñoo ko àndoon. Waaye di ci fàttaliku ne mboolem yoonu murid wépp, ndax bañ fi ñëw itam foog naan Sëñ Laxat moom itam ñëwoon na fi. Kon Ceyeen day patrimoine yoonu murit, da ci bokk. Moo tax bis bi bu dikkee ñun ñëpp dañuy sawar ci dikk teew fi, ànd ko ak njaboot borom Daaru Muxti gi, ñëw ànd ak ñoom bis bi, di ñaan Yàlla rek fekk ko at yu bare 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 bare. Waaw, xam nga sëñ bi ginnaaw bu mu jógee Gabon dem Gànnaar, ci la fi soog a dikk en 1907. Booba tubaab bi nga fi indi, di nga fi indi woon pour isoler ko, ndax boobu ñëw fi rek yombut. Waaye yemul woon ca loola, bala ngay dikk di dikk faaw nga am autorisation boo xam ne ñoom ñoo la koy jox. Kon dañ ko indi woon ngir takkale ko ak njaboot gi. Waaye ba ñoom dañoo umpale ne sëñ bi moom lu mu gën a beru, lu mu gën a mel ni ku gën ci nit ñi, la muy def ci ñoom ca la koy dàqe. Ndax bari na mag ñoo xam ne fii la leen yare, ñu jànge fi, bind fi kaamil, jànge fi liggéey. Ndax li mu doon def ci nit ñi dafa daqoo woon nag dëkk ci biir mbooloo ak taalibe yi, wala mu dëkk ci ay taax, ndax yooyu yëpp day indi ay gàllankoor ci ab yar. Xam nañ ne bi muy ñëw Mbàkke Bari loolu la waxoon ne kat Touba nit ñi booba ñettamal nañ ko, mu ñëw Mbàkke Bari ngir sori nit ñi, ngir gën a mën a jàng, ngir gën a mën a yar. Kon day mel tubaab yi ñoom liñ doon def lépp, mu yoon géej gi, muy itam indi gi ci yéen, lu ci nekk rek dogal sunu borom mooy jaar ci seen loxo ngir sëñ bi gën a mën a def ci mbooloo mi la nga xamante ne bii mooy la mu ca bëgg. Kon loolu mooy li ko fi indi woon, te itam loolu réussir na ko. Li ci gën a yéeme mooy bi fi jógee di dem Njaareem, booba ci niñ ko waxee kër gi sax dañ ko yeesal, kër gépp dañ ko yeesal ba def ban ko ginnaaw. Xam nga kon lii fi xew ni tey jii sëñ bi gisoon na ko, sëñ bi xamoon na ko, ndax kenn xamul ku indi fi barab nga fay jóge di dem defaraat kër ga ba mu bees tàq, mel ni ku fa dul jóge ba noppi nag wan ko ginnaaw dem, nga dem ba kër gi ràpp ba kenn xamatu ko, njaboot gi dellusiwaat sancaat ko. Kon day mel ne ci yéen barkeelu la, ndax sëñ ba muy dem xamoon na ne kat ci yéen dana mel nii tey ji, moo taxoon yeesal kër ga mu ko yeesaloon wan ko ginnaaw, booba ab joxoñ la woon. Xam ne bis dina ñëw njaboot gi xeeñtuwaat ko ba defar ko Kër ga gis nga nañ ko defarawaate, def fi juma. Gis nga tey jii mboolem yoonu mu répp daje nañ fi. Gis nga tey jii ci ni mu mel ak ni mu xumbe. Kon fii barab ba day daa bokk ci barab yi nga xam ne barabu barkeelu la. Lu fi waay fas boo dikkee sunu borom mën na la ko defal, ndax sëñ bi lim fi jaamu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Lim fi wàcc, lim fi jàng alxuraan kenn xamul nu mu toll. Barab la boo xam ne ci sama mbokk mi de sëñ Abu, maa ngi ko nuyu di ko sant, nga xam ne mooy gëstukat yi, nga xam ne ñoom ndax xam-xam yoonu yëpp mi ngi seen loxo ñu pekk ko. Ñoom itam barab la boo xam ne day seen barab, ndax li nga xam ne moo fi xew ci yoon wi dafa bare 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 ba kenn xamul nu mu toll. Ñun ñi ñëpp ku ci nekk sun maam yëpp, muy sëñ Moon Moustapha, muy sëñ Fallou, ñoom ñëpp fii la ñu nekkoon. Sëñ bi di leen fi jàngal, di leen fi yar, waaye itam di leen tàggat ci ak tumuranke ngir xamal leen àdduna, ngir xamal leen ni nga xam ne aussi noonu la bëggoon ñu dunde ko. Kon nag ñun aussi bu ñuy fàtte ne sunu mbubb yu rëy yeeg kaala yeeg lépp itam, nañ xam ne xiif boobee ak mar woowee ak coono yooyee loolu moo ko sabab. Kon lu jamono ji soppiku soppiku rek, nañu delloo suñu xel ca foofa, xam ne yëfi kët na yem ci kaw gi te bañ a lekk xol yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh. Jërëjëf.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp ci màggalu ci yéen Jolof gi, di jiital ci lépp kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di sant bu baax Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fallou Asta Dieye, moom ni ko ñaari kilifa yi seere rek, muy ñaari Sëriñ Cheikh Abdou yi, Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Cheikh Khady ak Sëriñ Cheikh Abdou moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, ci jikkoom ak melokaanam. Li ñëpp xam ci moom rek mooy mbaax ak woyof lool, woyof. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man tawaadaa lillahi rafaahu llah, ku woyof ngir Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Loolu moom buñ tegee ne sax baatin beeg yëkkati baatin ga, maanaa sa zaaxir si rek, nit bu woyofee rek nit ñi dañuy sawar ci moom ngiruk jàppandeem, ngiruk jàppandeem. Waaye juróom Sëriñ Fallou Asta Dieye am cër lool ci bisub ci yéen bii, ndax niñ ko nattalee ci année 60 yi la fi ñëw, kon moo xàll yoon wi. Te yonent bi ne woon na itam man sanna sunnatan xasanatan fa amila biha kaana lahu ajruha wa ajru man wa mithlu man wa mithlu ajri man amila biha wala la yanqusu min ujurihim shay'a. Nee na képp ku xàll yoon wu baax jaar ca, dana am ab yoolam ba mat sëkk. Képp ku ca jaarit dana am ab yool bu mat sëkk te du wàññi ci yool si, maanaam yool boobee ku jëkk am du wàññi ci seenu yool dara ñoom ñii. Kon sëñ Fallou Asta Dieye itam noo ngi koy ñaanal yërmande Yàlla ak ki ngërëmam. Ci yéen Jolof day barab bu am solo lool ci taarixul murid, ci yoonu murid wi bu am solo lool. Barabu leer la, barabu barke la. Sëñ Tuubaa dafa ñaanoon Yàlla ca xasida nga xam ne siiw na ci ne ñu bari wéeral nañ ne ci yéen Jolof gii la ko sëñ Tuubaa binde, muy Mafaatixul Bichri, wala fi la ko yeesale. Dafa wax ci biir ñaan boroom ne ko bépp barab bu ma jaar mbaa ma dëkk fa mbaa ma toog fa nanga ko leeral. Nawwir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Ceen Jolof am na solo ndax barab yi sëñ Tuubaa gën a yàgg ci la bokk. Mënees naa wax ne gannaaw njaareem, maanaam bi mu jógee ci géej gi rek, gannaaw njaareem amul barab bu mu gën a yàggaat ci Ceen Jolof, ndax def na fi 5 at yu mat sëkk, 1912 ba 1927, ni ko sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma waxe. Kon muy barab bu am solo. Waaye fu sëñ Tuubaa nag fu mu yàggee noonu gannaaw géej gi, te sëñ Tuubaa am gannaaw géej gi moom kenn mënta qiyaas dayo ba ku dul boroomam, kenn mënu ko xam.
Tolluwaay boobu gis nga ci xasida gi nga xam ne fii la ko bindee ci Ceyeen Jolof, ci xasida Minal Xaqi, mu ci bàkk Alquran. Ba mu ko bindee daf ne ku ci bëtam tege nga texe, nga texe. Xasida ga nga xam ne sëñ Mor Absalo moo ko mu wut bant xar ko ci kaw, roof ci xasida ga, yëkkati ko, ñëpp di janoog moom. Ceyeen Jolof gii yu bari xew na fi. Fa la waxewoon njabootuk boppam ga ak doomi mbokkam yene leen du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Wan ne lam jële ci boroomam, boroomam la ca niru, liggéey rek moo cay tax a jot. Nga xam ne Cheikh Moustapha doomam ju baax ja, ngir loolu jaayante googu ak bëgg a doonu murit googu, wane na am murit la, loolu rek la doon ci Sëñ Tuubaa, moo taxoon mu doon sëqal bopp bi ba fa lañ ko tuddee Njaañ. Ba tey ñu bari ci turandoom Njaañ lañ leen di wooyee. Nee na sëñ bi woo ko laaj ko, mu ne ko dama bëgg a doonu murit rek yu mel noonu. Mu ne ko yow ak nit lañ la tànnal. Nit kooku defee naa gannaaw xew-xew, gannaaw sëñ bi xew-xew yëpp xame nañ ci la Sëñ Tuubaa bëggoon a wax. Nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu kawe woon ci Ceyeen Jolof, ndax daa liggéeyal sëriñ bi. Sëñ bi dafa defoon ay barabu liggéeyukaay. Am na boo xam ne dafa génn, Maam Cheikh Anta ñëwoon fa moom it génn. Xam nga ñoom ñooy arrailul awwal, Maam Cheikh Anta ñoom ak ñooy kuur bu njëkk ba, maanaam wóor bu njëkk ba. Waaye wóorub ñaareel bi Ceyeen Jolof kii la leen Sëñ Tuubaa gërëmee. Te ñi ci jiitu mooy doomi boppam yi, Cheikh Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Dia, sëñ Mor Soxna taaw Maam Mor Jaara, nga xam ne ñoom ñeent ñoo bokkoon benn néeg ca Ceyeen Jolof, di fa bindal Sëñ Tuubaa ay kaamil di liggéey ba Sëñ Tuubaa gërëm leen. Kon loolu mooy arrailu thani, foofa ci Ceyeen Jolof la leen gërëmee. Bis génn na ci tokkoor yooyu, gis ñaari bokki taalibe bi, kenn ki ne ca kaw di wàccee bant yi, kenn ki ne ca suuf di felat. Sëñ wax Maam Cheikh Anta ne ko képp ku yendoo ci liggéeyal ma ba ngoon, la nga cay jële boo jaamoon 70 at, jaamuk 70 at mënoo ko caa jële. 70 at yoo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa àndu ci. Loolu foofu ci yéen Jolof la woon. Ci yéen Jolof googu noonu mu fa daa defere nag, moo tax mu àggoon ci lenn ci noon yi, àgg ci wax ne kii de buñ ko bàyyee fii barab bi ak nii mu mel ak jaww ji, dana mujj mbooloo danañ mel ne moom, mbooloo ma menn moom lañ doon daw, danañ mujj am ci moom mbooloo. Boobu xamuñu ko, moo tax xamuñu ne moom ku mel ne moom munta am. Waaye bu ku mel ne moom faata it, mbooloo mii mu yor moom mujj nañ ni Sëñ Tuubaa mel ci gaay Yàlla yi, ne lañ mel ci seeni moroom, seen moroomi taalibe. Ni ko sëñ Bay Jaxate saxale ca xasida ga di bàkk taalibe Sëñ Tuubaa yi, di leen wan ne ni Sëñ Tuubaa jiitoo ci biir gaañ yi, ni ngeen jiitoo ci biir donga yi. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéene di jiit di njiital donga yi, am ngeen i ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaaw moo it, gannaawam it yéene fi gën, moo gën sëriñ si, yéene gën nag seeni kem, bég leene bég. Ndax Sëñ Tuubaa dafa sóoboog ñoom yoonu tarbiya. Gaa yooyu nekkoon ci yéen Jolof, yoonu tarbiya, gannaaw farata yi, jaamu Yàlla yi nga xam ne ay farata la, mu leen di tuddloo Yàlla ci diggante Alquran ak werd. Te waxoon na ne murit bi lépp lu muy baril tudd Yàlla moo ca gën. Di leen liggéeyloo, amoon na fa ay tool, tool yoo xam ne tur ya rek dafa kawe. Am na ci boo xam ne Tanbihul Gaafiliin la ko tudde woon, te ab tool la woon, taalibe yi ne fa di liggéeyal Yàlla. Am boo xam ne Faydu Akaabiri Saalihiin la ko tudde woon, taalibe yi ne fa di liggéeyal Yàlla. Am boo xam ne Bustaanul Aarifiin la ko tudde woon, taalibe yi ne fa, muy toolub ñi xam Yàlla. Am boo xam ne Rawdu Rayaahiin la ko tudde woon, muy turu wii Sëñ Saalixu jox kuréel gi saytu xam-xam ci yoonu murit. Tur yi rek dana wan a kawek liggéey ba woon ci Ceyeen Jolof. Kawe lool di kaweel seen yéene. Am na bis boo xam ne ci këru Daarul Quddus gi dafa jël warga ak suukar jox ko ñenn ci mag ñi, ne leen tàngal leen. Ne kenn ku ne booy naanub kaasam na ci yéene ab dënnam nekk dëkkuwaayu Alquran. Naan kaasub ataaya rek nga amee ca loolu, sab dënn nekk dëkkuwaayu Alquran. Kon mag ña woon ca Ceyeen Jolof, mag ñi fi nekkoon kawe woon nañu lool. Ceyeen Jolof bari na yu fi xew, fii lay ñenn ci njabootam feeñe.
Soxna Maymunatul Kubra fi la feeñe, mu tudde ko Maymuna. Maymuna mooy ko ñu barkeel. Mi ngi feeñ ci weeru Tabaski atum 1908 la feeñ fii ci Ceyeen Jolof. Sëriñ Abdullahi borom dër bi fii la feeñe weeru Shaabaan, ko baraxlu wala koor la sëñ Mat Lamin wax, fi Shaabaani zal chas aw ramadaanihi, weeru baraxlu wala weeru koor 1909 la feeñ fii ci Ceyeen Jolof. Sëñ Mat Lamin nee na, sëñ Mat Lamin moom lu bari daa fekkee, nee na sëñ bi daa jël aw kayit bind ca Abdallahi. Dama xamul nag sëñ Mat Lamin kataba jim jiital moo tax moo nasab Abdallahi ji, moom nasab ko, wala sëñ Tuubaa moo ko bind noonu nasab ko, nam nasabe woon tuuru sëñ Saaliw ba mu ko bindee bind as saaliha. Loolu ab laaj la, waaye sëñ Mat Lamin nee na Abdullahi daal la bind ci kayit, jox ko sëñ Moxtaar Bintaloo ngir mu tudde ko tur woowu. Sëñ Mat Lamin teg na ca sax ne moo tax Abdul Aziz jiñ koy wax xawma lu ko indi, ndax Abdullahi la sëñ Tuubaa bindoon. Mu teg ca ci mbaaxam ak yaatum moom sëñ yaatug dënn moom sëñ Mat Lamin ne waaye ba tey baax na, ndax Allahu huwa al aziz, Yàlla mooy aziz rek ba tey. Soxna Faati Isa Jóob doomi sëñ Tuubaa fii la feeñe, mu tudde ko soxna Faati Isa Jóob mii ñuy fàttaliku ci bis bi. Moom lañ gën a miine ci soxna Jóob Mbàkke. Soxna Jóob Mbàkke moom itam atum 1908 la feeñ. 1908 xam nga moom guddul fan lool, 1930 la fi jógee, 22 at rek la dund. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo lañ ko joxoon. Sëñ moom la kon moom la tudde boroom barab bii fi nekk di soxna Faati Isa Jóob, nga xam ne moom moo sabab ay sëtam ñëw fi tey. Ay sëtam di sëriñ Fallou Asta Dieye, di sëtu maam Thierno mii doomi soxna Faati Isa, sëñ Fallou ak sëñ Mbàkke Madina mi nga xam ne ba tey sëtub soxna Faati Isa la, ndax maamam sëñ Ndaam Abdourahman Lo moo ko yoroon. Maamam doomi soxna Faati Isa la, sëñ Ndaam Abdourahman Lo ko yoroon, am ci way juram bu jigéen moom sëñ Mbàkke Madina. Soxna Faati Isa moomu la xissa bi indi mu ñëw fii, xissa bu siiw la, ñu bari dégg nañ ko. Gannaaw bu mu gaaralee woon sëñ Tuuba bàmmeel ak xatam ak lëndëm ak mbirum bàmmeel rek, ni ko ni mag ñu baax ñi rek ni dina xamee ci seen ragal Yàlla. Sëñ bi dalal xelam ne ko xanaa bu ma la ci dugalalee sa xel dana dal. Booba demagul ci géej gi. Moom demee ci géej gi, gis nga pëstéefu soxna Faati Isa ba tubaab yi siiwalee ne sëñ bi nekkatu fi, moo wax moom Ceerno ne ko dalal xelam, ne ko moo ma ne woon moo may dugal ci bàmmeel te wóor na ma ne dana ko def ci maanaa. Kon loolu pëstéefam bu kawe la. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem gànnaar dafa ñeenti atam yi ba ñëw ci yéen Jolof nag, am fi ab diir la yónnee woolu ko ca Daarul Mannaan nga, mi ngi ci Daarul Mannaan gii ci Touba. Ba muy ñëw wax nañ ne bi muy tàggoo sax daf ne xam naa ne damay faatu ji. Ba mu ñëwee luy tolloog 2 weer la fi am, wuyu ji boroomam, sëñ bi defale ko ko nam ko diggee woon fii ci Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof muy at mai 1908. Soxna Faati Isa ku baax la woon. Gis nga sëñ Moussa Ka mi ngi wane ca xasida ga ne sëñ Tuubaa ne woon na maam Cerno lépp lu mu gis ci xéewal tay ak booba ne ko añub liggéeyub soxna Faati Jóoba, añub liggéeyub soxna Faati Jóoba. Kon nit ku baax la woon. Kon daal ci bu ñuy tënk, noo ngi santaat sëriñ Abo bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak teeru gi. Di ko ñaanal sunu borom gën ko yàggal, mu yàgg ko woote, bokk yëpp yàgg ko fi wuy si. Noo ngi soññ ñëpp nag, rawatina bokki taalibe yi, ci ñu gën a yittewoo ci yéen Jolof. Nañ ko gën a yittewoo. Barab bu am solo la, ni ma ko waxee léegi, barab bu am solo la lool. Sëñ Tuubaa def fi lu baree bari, te sëñ Tuubaa fu mu jaar rek, li sëñ Moussa Ka waxoon, fu ma def ab jullikaay def naa fa loolu, ku ko xamoon def ko jataay, te di fa ñaan, di fa ziyaare abada, te di fa tudd Yàlla ak Muhammada. Kon dëkk bu mat a bàyyi xel la, waaye noo ngi ci gën a soññ nag état bi. État bi, man bii mooy sama yoon wu jëkk ma yow ci yéen Jolof, ma ñëw fi, yàgg naa ko yéene lool, te dara andiwu moo fi lu dul xeeñtu sëriñ bi rek. La maj noonu Laylaa waxoon, kañ daa tudde dofub Laylaa, xaw xay sub nu mu la wax Qays ibnul Mulawax dafa bëggoon mbokka mu ñuy wax Layla lool, bëgg ko lool te jotu ci, mënu cee jot. Mu àgg ci bind di way ne danaay dëkk bu ma dégg ñu ne Layla jaar na fa rek, danaa fa dem. Bu ma demee di foon miir ya, di foon miir ya. Amurru ala diyaari diyaari Layla wa uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara. Mu ne waaye nag miir yi may fóon day ak tabax yi taxuma, tabax yi kese taxumaa jóg de. Tabax yi kese yi saxul ci sama xol ba tax maa jóg, waaye bëgg ka dëkki woon tabax yi rek moo ma tax a jóg. Wa maa xubbu diyaari shaxafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Noonu loolu rek muy bëgg Sëñ Tuubaa googu rek moonu yóbbu ci barab yu demee nii. Moonu yóbbu woon Gabon, yóbbu woon nu Gànnaar, yóbbu nu Mbàkke Bari, moo nu andi ci yéen, moo nu andi ci yéen Jolof gii itam. Waaye bi ma fi ñëwee gis naa ne ci yéen yayoonu lu ëpp lii. Kon noo ngi soññ état bi, tàmbale ko ci njiitul réew mi ak njiitul ministre yi ñu gën a yittewoo dëkk bi. Nee ñu def Mbàkke Bari, Mbàkke Bari gi ko jege ba murit bu fa dugg xolom sedd, mu sant leen ca, ndax xam na ne barabu Sëñ Tuubaa la. Nañ fexe ba def seen kem kàttan lu mel noonu ci dëkk bii di ci yéen Jolof, dëkk bii di ci yéen Jolof. Fexe ba yoon aw yoon dugg fi. Fexe ba itam diggante ñaari kër Sëñ Tuubaa yii mu fi sancoon, kërug Daaru Rahmaan gi mu fi jëkk a sanc, soxna Faati Isa na fa, ak kërug Daarul Quddus gii mu mujj nekk di kër Sëñ Mbàkke Madina gi, ñu fexe ba aw yoon lëkkale leen. Ndax diggante bi sóorat, waaye murit yi sonn nañ fa lool ci baagante bi, ndax suuf sa daa bari. Loolu it ñi ngi koy sàkku ci ñoom. Bu ko defee lépp luñ fi def Sëñ Tuubaa lañ ko defal, te incha allahu taala seen njariñul àdduna lay doon di seen njariñul alaxira, ndax sëriñ bi day ko boroomam teral, di ko boroomam wormaal. Te su alquran nee na nag: wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrul lah. Kon nag sëñ Mbàkke, yaa ngi ñi nga àndal, sëñ Mbàkke Mbàkke rek, ñoo ngi lay sant bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan sunu borom nangul ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.